Ca jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéenay bàyyi xel Fekke TV ak Dakar Live. Ñu ñëwaat ak yéen ci làmb, dañ leen koy toppal ndax gis ngeen toppal nañ leen Balla Gaye ci stade bi, toppal na leen Balla Gaye mu daan Gris Bordeaux, toppal na leen Balla Gaye. Ba tey ñu ngi waat fii toog ak ki nga xam ne moom mooy frère Balla Gaye, ndax buñ ko waxee Sa Thiès kenn dootu ko présenté ci làmb. Sa Thiès adversaire de Reug Reug, moom laa leen di toppal tey, indil leen ko. Saliou, ñoo ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa ngi lay fay, ñu ngi dellu ziar bu baax a baax, di dellu sa wàccuwaay, di profité di ñaanal ñi gën a àdduna aussi itam, Yàlla yëkkati leen, yërëm leen, xaaral leen àjjana. Ñi caa féete ginnaaw, caa féete leen kanam, ñi tëdd hôpital aussi Yàlla yëkkati leen, di ñaan Yàlla Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg.
Sa Thiès, fi ñu njëkkee mooy préparation combat Balla.
Maa ngi lay wax léegi.
Préparation combat Balla, ndax préparation bi dañu gis combat bi metti, Balla am fu mu teg làmb ji, lu waraloon loolu préparation?
Waaw, da ko war rek, da ko war rek mu def ko, parce que tamit làmb dafa métti moom, boo ci jëlee safaan di nga dégg lu nekk aussi, te dafa am ci lu mu jóge. Am na buy préparer combat tamit ànd ak ñi mu war a àndal la def, ah waaw, liggéey nëbbatu ba am lu mu bëgg waaw.
Mais ba tey ci biir préparation Balla bi ñu am ay image yoo xam te ne dañu génn ñu gis Balla, mais état bi ñu ko gisee waat ci open press bi, Balla nekkaat ci beneen état, ci beneen état la Balla nekkaat.
Waaw, c'est normal, non, c'est normal, parce que tamit àdduna bi moom boo jëlee dara ni lii laa bëgg a def, kon yaakaar naa li la war rek mooy góorgóorlu ci sabablu, waaw, pour mën cee génn ak jàmm.
Mais Balla ñu gunge ko ba ci biir arène nationale mu war a jongante ak Gris Bordeaux, loo gisoon ci Balla tey bi nga ko gunge ak Balla, Balla mu tuus ba pare, loo yëg?
Waaw, benn Balla bi moom laa daan àndal entraînement, benn Balla bi moom laa daan àndal ci leneen, benn Balla bi laa daan àndal muy préparer combat bi aussi. Wax dëgg Yàlla am naa ci confiance nag, xëy na nag deret bu fort mooy tax rek bu arbitre sifflé sa nga tàggali koog sa sago, mais wax dëgg Yàlla am naa yaakaaroon ni combat bi Omar mun na ci daan Gris Bordeaux.
Mais ñu bari dañ doon wax naan Balla bu bëggee daan du xeex ak Gris Bordeaux. Ñu gis ne Balla bi arbitre pour rek Balla moo déclenché xeex bi, te ñu bari dañ woon Balla bu bëggee daan Gris Bordeaux du xeex ak moom. Bi Balla di xeex ak Gris Bordeaux amoo tiito?
Waaw, ñi koy wax dañoo xamul làmb rek, wala bokk ñoom peut être seen seetlu moo des. Mooy combat bi moo ëppoon xeex su ma juumu. Waaw, te dafa xeex ak Gris Bordeaux ba jeex. Tey jii boo xoolee yan bëri fi dàq xeex ak kat Modou Lo, Tapha Tine, ay kii, ay Saalum Saalum, ñoom ñëpp dañoo xeex moom ñëpp, moom ñëpp dafa xeex ak ñoom te da cee génn ñoom ñëpp, te da leen di fekk ci seen xeex jël mën a utiliser ko bàyyi la fa. Kon ñuy wax loolu tamit nañ bàyyi xel ci yooyu, c'est-à-dire que boo nekkee ci tolof tolof moom du la bëri lu lay jugé ci dëgg gi. Waaw, dan lay yóbbu rek chaque fois ay ci defar la jugee xool yaramam bi nit nag boo fekkee bul wax. Waaw.
Mais Balla bi mu demee Gris Bordeaux ñu xeex ba génn saako yi saa foofu, ñii naan Balla dafa sonn foofu.
Booy dox sax yenn saa da ngay jékki-jékki rek nooy. Waaw, waxatuma la ak premier souffle day génn. Waaw, loolu c'est normal parce que protestant bi sa nooy dafay des. Am day fatt sa nooy lu bëree bëri bëri bëri, mais bu fekkee amul coffre combat bi nañ ci mun ngeen mën ngeen ko jugé. Da combat boo xamante ni diir na ñaata 6 minutes xaw ma 5 minutes ci xeex terminé bëre. Loolu dëgg Yàlla bu doon ñi nga xamante ni ñoo ko doon jugé aussi duñ fa àgg waaw.
Mais ba tey dañoo gis ci biir combat bi sànq Balla songu Gris Bordeaux mel ni lu rëpp samp benn tànk bi foofu. Ñii naan Balla erreur la bëri, bari nañu si bari dañ ne Balla erreur la bëri ndax foofu Gris Bordeaux mënoon na ko mbaar, mën na jàpp ci defantiiru ngemb li. D'accord nga li Balla bëri foofu?
Nañu xool li Gris Bordeaux di bëre, ñu xool li Balla Gaye andi, loolu mooy wax ji. Gis nga toog fii di wax moom laa nii dafa neex trop, mais ñoom ñooñu di wax noonu waxuñu fa lenn lu raisonnable. Waaw, Gris Bordeaux boo xoolee chaque fois bu dëpp buy rëpp bu kii rëpp da koy yomb, kon Gris Bordeaux buy song day leer. Waaw, Balla Gaye benn tànkam lu rëpp la teg, jël loxoom teg ko ci ngembam. Même bu sëfoon Balla buy jug jug di ko yóbbee côté.
Mais dañu bari dañ ne Balla foofu dafa bëri erreur ndax Gris mënoon na ko mbaar.
Mënu koo mbaar ci dara, mënu koo mbaar ci dara, parce que Balla Gaye moo gën a gaaw. Te boobu noonu boo xoolee fi Balla Gaye téye ngembam defaan bi, bu sawaay kii woon bu ko xëccee day gën a tafu ci kawam. Rëpp nag day fekk comme bu Balla Gaye rëppoon te jàppu ci dara, boobaa Gris bu na defoon ci kawam.
Waaw, mais Balla bi
Mais ku téye déet dafa tànkam la njëkk a jàpp, tànkam la njëkk a jàpp.
Jël ngemb bi, parce que Gris Bordeaux boo xoolee ngembam dafa naqaree jàpp, waaw. Noonu la maa ngi gis ñi gis ay ñoo xam ne da ko waroon fàq. Fan la ko mën a fàqee?
Loolu Gars yi bari na da ko war a Gris da ko war a fàq.
Sénégal.
Gris moo daw bëre
Nañ jàppale Gris Bordeaux, moom mooy l'essentiel bi, parce que am nañ fa ay mbër. Ama nañ jàppale Gris Bordeaux. Xëy na làmb moo demee nii nag, ndax boo ñàkkee rek di nga dégg lu nekk, xam nga. Mais de toute façon mbër la boo xamante ni maa ngi koy ñaanal rek Yàlla suñu borom suturaal ko, waaw.
Mais ñu bari pare di xas Gris Bordeaux ne bëriwut ak Balla Gaye, te ñun ñu gis combat bi mook Balla ñu joxante, ku ne génne li nga am.
Waaw, may yoon lamb dàq ci lamb ci arène nationale bi, ñoom ñoo ko bëre. Lamb gën a neex ci lamb ji, ñoom ñoo ko bëre. Lamb gën a métti lamb ji, ñoom ñoo ko bëre. Te dañuy bëri dóor, dañuy bëri dóor. Ban poids lourd moo fi daan? Benn poids lourd nga nañu fi. Waxatuma laa nag poids lourd boo xamante ni musul daanu ci kaw suuf, 24 ans de carrière. Kon boo ko doo ko daanee, yow ñaari ndam nga boole.
Dama dégg ñu ne saakees dina li ko gën a neex mooy Gris Bordeaux ponkal mi mës a daanu arène nationale.
Loolu dama ko waxoon ci keroog ba ñuy jël entraînement olympique. Waaw, dama ko waxoon ba ñuy jël entraînement olympique, ma ne li ma gën a neex mooy comme Yàlla def na Gris Bordeaux musul daanu. Waaw, combat bii maa ngi bëgg naa Balla Gaye daan ko ba wàcc kawam. Ma ñëwaat école de lutte Balla Gaye, ñu laajaat ma, maa leen Gris Bordeaux kenn mosu koo daan ba wàcc kawam, mais bii mooy premier combat bu ko nit di daan ba wàcc kawam, te Balla Gaye lay doon. Image yaa ngi fi, boo xoolee ci Gaston Production def naa la nekk.
Foo ko tegoon loolu? Ci bëri nga ko tegoon wala ci gàllaaj?
Dama ko teg gannaaw ci Yàlla ak yunt bi, teg ko ci liir diggante Omar ni muy bëri ak Gris Bordeaux. Loolu dong la, sañ-sañ boobu laa ci am.
Mais Omar ba Gris Bordeaux bu njëkk ba ak bii daa mel ni wute na.
Ah, encore daal ñaari pa neex de, ndax bee kenn jëppiwu leen, dañoo raag a raag, 3 jours lañ raag. Sama bii nag ñu raag 2 jours et demi, ama action am mu jeex. Yaa ngi gën a xam.
Gis nañ ko, mais ci li ñu bariwaat li nit ñi waxaat, ñu ne Omar ak Boy Niang, ñu ne dañu tiital Omar lu bari ci état de forme am, ci physique am. D'accord nga li gars yi wax Boy Niang, te boobu li Omar di bëriwaale mooy revanche, ndax jot ngaa laaleeg Boy Niang. Loolu newul lu Balla di def ci trac ci bopp.
Loolu lu revanche ci moom de, lamb bu mu war a bëre ak moom la. Waaw, beneen bi ci des nag mooy képp kuy jugé ci état am bii da ngaa far, moo xam ci kaw Boy Niang, moo xam ci kaw Balla Gaye. Waaw, ndax tamit Balla Gaye bu dee nii la mel, mi ngi bëri, mi ngi daan. Waaw, mais Boy Niang man ba ma daanee ba léegi kan la bëreel daan ko ci poids lourd yi?
Ba bëreegut ak kenn daan ko de.
Waaw, mi ngi noonu. Loolu nag la ñu war a kaa. Ku ci musta daan kenn nga war a kaa, moo gën ay di kaa koo xamante ni yow bu ko Yàlla mayoon sax mu feebar sax mun naa daan kene, waaw.
Mais ñu gis ne Omar mu nekk jàmbaar ci biir bëre bi, mu wane fi garmi, maanaam jom.
Waaw, moom nit ñi ko am jom la Omar, même bu jeexalee tàkk sax dana sabab lu leneen for andi. Moom loolu la ko Yàlla may. Bokkut ak mbër yi nga xamante ni dañuy sonn reculer fii di arrière fii ak i daw ba làmb ji jeex. Bokkut ak ñoom, dëgg Yàlla. Waaw, loolu moom bokk, loolu jarul werante ak yooyu di ci sax lim.
Mais après dañoo gis Gris 2 def benn communication, laal ci Baye Ndiaye, wax ci làmbo, wax ci en tant que Gris 2 ni mu communiqué.
Non, du ma ko miimal dara, ndax rakk la te moom xam na li magam daj. Waaw, xam na li magam daj. Benn instant xam nga bu doon sago magam dem ndam. Waaw, diggante boobu nag mënuma cee wax rek lu bu fekkente ni lu ñaaw da ciy am di ko baalu àq, xam nga. Su fekkee te ni nag leneen dafa am lu yaakaar ni loolu am na ci it, ñu xam ne erreur la rek. Waaw, ndax kenn motul, Yàlla rek a mot. Di ko baalu àq baax a baax a baax ci lépp lu mu gisee ci lu ñaaw, waaw.
Mais ci biir cumikaay yu Balla daa am kenn koo xam te ni dañ koo miinoon daan ko gis. Ci biir cumikaay yu Balla daa am kenn koo xam te ni dañ ko miinoon daan ko gis, muy Thierno Gueye, te gisuñu ko ci biir combat. Ñii naan dafa am ak Balla problème, ñii naan lii la, ñii naan lii la. Thierno Gueye ak Balla.
Thier amut ak Balla benn problème. Waaw, xëy na nag nit dafa am yenn saa di nga am temps wu lii, xam nga dafa amoon benn voyage bu mu nekkoon sori loolu nag, te ba mu ko xatee liggéey jàmbur la. Waaw, loolu rek nga ko permettre ñëwut, mais du leneen. Xëy na nag wax loolu wóoru nag, moom laay wax sànq rek. Waaw, dëgër fit la.
Waaw, chaque fois mooy nit nañu bàyyi di wax ci nit lu ñaaw. Buñ ko gisee gisuñu ko. Moom mi nga xam ba ngeen ko laajee dafa ne mi ngi ci jàmm te jàmm lay sekk ak moom. Mais li Thierno di def vie am na loo xamante ni dañuy toog télé di ko wax. Parce que nag loolu làmb war ñu ko waxtaane. Dëgg Yàlla, mais tamit dëgg la, Thierno ngeen ko daan gis, gisatoo leen ko, gisoo leen ko tey. Mais jàmm ak salaam donc ko téye, ndax dafa am benn chantier bu mu yor boo xamante ni da ko war a terminer ak borom. Xam nga, waaw, loolu moo taxoon amoon na ko dama nga gérer loolu waaw.
Mais ba tey ci biir làmb ji, arène nationale, foofu laay duggaate ak yow. Dama gis Balla ci biir arène nationale bi mel ni policiers yi dañoo tëjoon cummikaayam. Balla xatraayu génne barrière bi, teggi ko, bàyyi cummikaay li noonu. Daa mel ni lu ñu leen tegtaloon la ci biir làmb ji.
Déedéet, gis nga, man loolu du ma ci miimal policiers yi. Déedéet, CNG bi laa ci miimal. Gis nga, ba làmb di baax ba léegi cumbukaay day jàkkaarloo géew gi. Yaa may dégg? Barrière mën naa tegu, mais ci condition dara jotu. Léegi yow ñoom, parce que policiers yi ñoom seen ordre mooy da nga leen di jël, yow yaa leen di wax nii nan lañ. Moom il faut Bira Sène, il faut mu xoolaat ordre yooyu tamit, wax dëgg Yàlla, ndax policiers yi moom nañ leen tegee benn côté boo xamante ni maanaam képp koo xamante da ngay bëree doo am accès ak sa adversaire. Mais boo bëggee yow cumbukaay ay yoonu cumbukaay dara nit di dox sa diggante. Yow dèjà yow mi ànd ak mbër bi rek, soo taxawee ci kanamu cumbukaay xam ne lay wax puusal. Waxtuma laa na koo xamante ni yow nga ne yow policier la te liggéeyam lay def.
Mais loolu est-ce que nekkul woon lu andi woon coow ci diggante Balla ak ñooñ policiers yeeg coow li bari woon na daa mel ni de.
Encore daa erreur amoon na ci combat Papa Sow Siteu, nañu moytu mu amaat ci yeneen combat yi. Waaw, foofu la laa yem.
Sa Thiès Reug Reug, foofu laay duggee foofu ndax foofu émission baa ngi waaj jeex. Sa Thiès Reug Reug, coow li bari lool, ñi naan Sa Thiès a dàq bëre, ñi naan Reug Reug a ëpp doole, ñi naan kii a dàq compétir. Ci Sa Thiès Reug Reug.
Waaw, combat bi dañuy noonu rek toog déglu xool kañ la. Waaw, l'essentiel daal sori na soriwul, Yàlla ñu ci Yàlla yóbbu ak jàmm, Yàlla may ci ndam.
Mais ça daa mel ni combat bu gën a ëpp coow yaa ngi koy soog a bëre de sa carrière.
Déedéet.
Ban combat ko ëpp coow?
Moo ëpp coow. Sama combat Zarko enjeu la, sama combat Bari Ndiaye enjeu la. Moom mooy doogay bëre combat boobu coow ci làmbam, mais man c'est non, c'est pas première fois. Waaw, man bëri naa stade yëpp, ah. Amitié sa fees bokk naa ci ñi ko feesal. Waaw, comme moom nag mënagul feesal arène nationale, kon moom bokkuñu moom, franchement parler.
Mais combat bi bari coow lool, Sa Thiès Reug Reug bari coow, bari démentir, commentaire yi bari, gis-gis yi bari, entraîneur li nga naan làmb saa bu amee coach yi day bari.
Su ma bëriwutoo woon ak moom, mun naa bëri keneen te dina am coow, mais moom bu bëriwut ak man, su bëri woon ak keneen coow du ko yomb. Waaw, mais nag sant Yàlla. Waaw, taxaw na, maa ngi sama ruk, ñi waaj a commencé ndax ama dañoo nekkoon ci combat ak Gris Bordeaux bi. Waaw, am naa na ci moom, dinaa jublu ci moom. Waaw.
Kon yaa ngi doog a jublu ci Reug Reug.
Waaw, dinaa jublu ci moom.
Est-ce que jubluwoo ci bu yàgg?
Non, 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 Yàlla xam ne tal ma ko sax boobu, maa ngi tal combat Balla bi, wax naa leen ko, waxati leen ko. Man làmb lu mu rëy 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 lu ma fii barke Alxuraan, li ma war a def rek laay def. Waaw, la ci des ma bàyyi ko ci loxo Yàlla suñu borom. Waaw.
Saa jóge ci Moussa Ndoye, ñëpp ne saa ci biir Moussa Ndoye bëri na erreur, ndax saa dafay yàkkamti trop. Gis nañ Moussa Ndoye këf bi mu la këf, nga war a bëree Reug Reug, mu nekk combat boo xam te ni combat capital la ci Sa Thiès.
Waaw, mais erreur amu ci, ndax Moussa Ndoye man jëliwu ma ko sax, moo ma jël si xaaruma, parce que Moussa Ndoye man maa jàpp ni il faut mu may ko tànk ndax moom ñëw. Xam nga, Moussa Ndoye moo gën a gaaw Reug Reug junni yoon, bokkuñu sax bëri. Waaw, Moussa Ndoye mën na bëre, yor na caay-caay te dafa yor doole pur et dur. Waaw, kon bokkuñu.
Moussa Ndoye Reug Reug, nga yaakaar ne ku dàq bëre?
Wax dëgg Yàlla, bëri Moussa Ndoye moo gën a métti. Waaw, parce que Moussa Ndoye du taxaw. Moussa Ndoye boo xoolee, nan lañ koy waxee, damier am na benn kii boo xamante ni moom mooy kii bi, mooy daam bi ah.
Mooy daam bi.
Waaw, xam nga daam bu pièce mën na tegle di dem. Moussa Ndoye pièce la moom, boo koy kax boo xoolee ci bëreem. Waaw, sinon ba nga xam ko ñàkk ko xam sax. Moussa Ndoye day bëri lii, nga jóge fi mu bëri lii, nga jóge fi di bëri lii, déedéet. Mais Reug Reug day benn benn.
Benn benn.
Waaw, bokkuñ.
Sa Thiès nag ci biir Reug Reug bu benn benn lay.
Sa Thiès day bolok.
Moom Sa Thiès day Reug Reug benn lay def, yow bolok.
bolok la yor, waaw. Waaw, xam nga bolok moom mënoo ko téye wandoo. Dëgg Yàlla, da nga ci xam loo ci def. Waaw, man moom saa yi ma daanoo yaa daan sa bopp ngay dégg. Waaw.
Est-ce que xalaat nañ Sa Thiès ñëw teey contre Reug Reug?
Encore daal li ma war a def ak laay def.
Ci kàttanu Yàlla. Waaw, xam naa ni peut-être buñ ci yegg ak jàmm daal, bu soobee Yàlla, sama bëgg-bëgg ak sama gis-gis ak li ma yéene sama bopp, Yàlla baax na daal.
Ñaata? Père Khadim Ndiaye day yaakaar naa ne teg da làmb ji fu wóor. Nee na bis boo daanee Reug Reug moom mu lekk xaj, te ba léegi daa insisté foofu.
Waaw, moom laay wax rek, suñu sëriñu sëriñ buñ ci amee turandooram bu wax erreur ci làmb duñ ko topp. Waaw, bu doon beneen tur la nag mu am leneen lu ma ci wax.
Waaye lim doon Xaadim ba tax.
Waaw, Xaadim moom awma lu ma ciy teg, wax dëgg Yàlla, ndax Xaadim moom tur bi sell na trop. Moom laa waxoon naa ko nag aussi, bëgguma ci nekk di ba pare di tontante mag booru ma magam jëmm la. Waaw, encore daal maa ngi remercier Lirou Diane bu baax a baax a baax.
Moo lay tontu.
Non, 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 du cadre tontu. Gis nga mbër, boo amee ay mag ñi taxaw, ñi lay taxaw, xam nga lan mooy njëriñ ak njëriñu nit ki? Mooy nga jël ko di ko digal mu entraîné ji, nga jël ko di ko digal ni muy fexe ba gañ a làmbam. Soo amee seen nit yu baax nga yóbbu ko, soo gisee lu baax nga dugal ko ci. Man Lirou Diane opportunité boobu la ma amel. Waaw, pas ay toog ci ay média rek di wax, déedéet. Waaw, moo tax ma ne man maa ngi koy remercier, waxuma ko nag ngir ay gaaruwaale wala yooyu, déedéet. Waaw, ni ku baax la, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Waaw, parce que tamit ku sonn ci géejawaay la. Waaw, ku ñu waxal lu ñaaw mu tontu, lu ñu xew la mu ñëw. Waaw, di ñaanal Fils de Balla aussi tamit Yàlla may ko ndam, di ñaanal aussi tamit sama trondoor sa Sadio 50 Yàlla may ko ndam, di ñaanal Ali Samb, sama xarit, sama doom day, Yàlla ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Waaw, di wax ni daal loolu daal laa xam ne sama jour làmb ak sama papa.
Dina la manqué.
Waaw, ñoom ñoo ma ndara manqué. Waaw.
Saa mu ngeen bu dongali ba nekk ci biir géew, gersu ne gees ak ni nga mel ak sa papa, xool góos gisoo sa papa, loolu lan lay def saa?
Waaw, man mooy li may wax rek, chaque fois dama doon wax ni war naa mën a toog bëre. Yàlla mën na def ma xëy man du ma bëre bàyyi sama papa. Yàlla mën na def sama papa dem ba ma fi. Su boobaa lan laay def? Kon suur naa li ñëwagul. Waaw, kon nag lu ci des ak mooy damay sabablu. Ale nag damaa xam ni li ma ko ameel fayagu ma ko. Waaw, te ci kàttanu Yàlla naa ko fay. Yàlla, waaw, maa ngi ñaan Yàlla rek Yàlla dimbale ma ba ma mën a dugal ko, mën cee dugal ay famem aussi, njaboot gi mu fi bàyyi, ndax dafa am njaboot gu sew aussi, waaw.
Mais saa li ma gën a jaaxal mooy saa mu ngemb woon ba jàkkaarloog papaam ci biir géew boobu, saa lan la sa papa daan dénk?
Waaw, bii paas ñëw, bii paas mi ngi tëdd fu mu tëdd. Yàlla xam na ko, ay jooy la mujj taxaw, ma ne ko déedéet. Ci laa yow jël ndox sëlëm ko, may ko ndox mu naan, bàyyi ma lekk pare. Xam nga mu ñaanal ma, ma ñaan ma, ñu ñaanal ma, ma ñaanal ko man it, ndax bu doon sama sago heure may bëre rek dinaa gis sama papa.
Boobu moom lan la ñaanal?
Dafa na ma Yàlla na la Yàlla may ndam, te boo ci jugee combat boo bëreeti Yàlla na ci Yàlla may ndam, te boo ci jugee lépp li nga xamante ni bëggoon nga ko sa avenir di nga ko am.
Yow nga ñaanal ko lan?
Man ma ñaanal ko mu jug, ndax bu doon sama sago chaque année dinaa ko yóbbu màkk, dinaa ko dugal ci kër gu rafet, dinaa ko jox oto bu rafet, dinaa dëkk ak moom. Xam nga sama papa moom sama xarit la, dañ daan waxtaan ba ci feebaram bi, yenn saa bu bañee lekk sax su ma ñëwee dana lekk.
Mais dama gis ba sa papa di tàggatoo mu def ak yow mbir mu doy waar loo xam te ni du image moo ko xam du dara, mais sa loxo ak loxoom mu boole ko, loolu saa ban signification la def ci yow?
Waaw, loolu na wax dëgg Yàlla du lenn loo xamante ni dama ci wax. Waaw, mooy jour boobu moom ci laa xaw a ñaaw njort sax sama diggante ak moom, franchement parler, ndax daf ma woo ma ñëw, munu ma kaay ma ñëw, munu ma filmer ma filmer bu gàtt, ma filmer ko filmer bu gàtt, ma la ko lii pour lan la, munu ma image bi nag moo dina ko denc ndax mun naa nekk sa dernier image ci man. Ma ne ko non, waaye li ngay wax. Mu jox ma sa loxo, ma jox sama, munu ma photo ko, ma photo ko. Munu ma na nga ko def seen photo pour kii yooyu profil, parce que moom déggul wolof. Waaw, baax mu téye sama bopp, ñaanal ma, jël ndox ñaanal ma, diw ko sama yaram bi yëpp. Munu ma lépp baalante ak man ak affaire yooyu, waxtaan ak man, ma ne bu doon sama sago li ma la wax nag moo ko defal si bu ma dëddoo. Xam nga ma ne ko man waxi dëddu moom du ko munu ma ne damaa ma wax nga déglu ma rek, parce que tamit ku dul dem am jot Yàlla sàkk ko.
Yàlla baax na. Voilà, si ñaanal na ma daal, wax dëgg Yàlla, ak li sama ginnaaw lépp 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 lépp. Te wax dëgg Yàlla, am na ñaan goo xamante ni peut-être après fii ak diir yi gàtt rek dinaa la wan woon ni ñaan gi ma xamante ni moom la ma ñaanal. Te loolu noonu tey jii ba mu demee ci ginnaaw Gaston dafa uniquement ci combat bi dafa ñëw ne ma lii ak léegi lii. Kon dama seetlu remarqué moom li ma doon wax maa ngi koy commencé gis ci affaire ginnaawam. Waaw, li ma wax boobu Gaston fekkewu ko de, mais ba Gaston woowee na ma lii ak lii ak lii, sama papa laa njëkk xalaat li ma waxoon. Waaw, di gërëm baax a baax a baax Gaston, di ko ñaanal aussi tamit Yàlla suñu borom defal ko tawféex moom doomam makan ak encadrement bi ko saf yëpp. Li ñu sumb aussi Yàlla may leen ci ndam. Ba saison déwén bi di ñëwaat aussi Yàlla defal leen ñu dàq ci seen saison yi. Mbër yëpp bëri nag aussi, waaw.
Ak tam xarit bi nii nga xam ne dañ ciy ñaanal waaye ñi dawal tey bi nga toogee lekk cere ba pare toog war leen a ñaanal.
Waaw, man nag dëgg Yàlla démb lekkuma cere. Man xam nga guddi gi moom ma lekkee cere sama may sonal. Cere moom ndékki laa koy tal. Te boo xoolee fu mu toll damaa naajee nii, dama bëgg a bàyyi ba ci kanam. Waaw, ay 18 heures su ma ci ñemee nag do ko daw doxantuwaal nank ba affaire yi dig, waaw.
Gars yi neen da ngaa tàmm entraînement tem nga entraîné.
Waaw, entraînement yi moom lundi la ñu war a commencé, incha Allah. Lundi la ñu war a commencé, amuñu temps bu ñuy perte. Waaw, nii man di Balla lépp lépp daal def naa ñu war nañ ko teg ci yoo xamante ne fa la war a tegu.
Kon saa looy tàggatoo sa kàddu gu mujj?
Di santaat Yàlla bu baax a baax a baax a baax, di gërëm Sadio nee na Fall, di gërëm sama benn xarit bu baax bu tudd Mbaye Touré, di ko remercier bu baax a baax a baax, di ko ñaanal Yàlla suñu borom, di ko wax ne ko namm nañ ko. Waaw, Mbaye, namm nan la, namm naa la, te xam naa ni ñi la war a namm ñëpp namm nan la. Yàlla nga dellu si suñu loxo ci barke Alxuraan. Ba ca des nag mooy Yàlla na Yàlla defal jàmm. Di gërëm Moussa Fall Andaw, Papa Mamba, xam nga, di remercier waa Casamance gi yëpp, di ñaanal sama yaay Yàlla bàyyi ko fekk yaay ñëpp ak mboolem jullit. Waaw, di ñaanal sama sëriñ Cheikh Abdou Karim, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi. Waaw, màggal gii ñu jëmaat, ñaan Yàlla kenn bañ a manqué, ñëpp teg ci yoon bu wóor. Waaw, ñu dem ci jàmm, ñibbi ci jàmm. Waaw, kenn bañ a looru, kenn bañ a xoosu, kenn bañ a accident. Waaw, ci barke Alxuraan, ci barke Serigne Touba, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Waaw, màggalum jàmm, dellu seeg jàmm. Ah, Yàlla bàyyi ñu fi ñu koy fekk ay ati at. Gàmm gi it noonu. Waaw, bu ñëwee it ñu dem gañ bañ a gaañ, kenn bañ a xoosu, ñu dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Sénégal Yàlla na fa jàmm yàgg. Waaw, ñu ñëpp benn lañu. Waaw, fi amul xiiroo, amul ŋaayoo.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, gis ngeen ko, Saliou la woon. Émission bi yàgg nañ koo bëgg sax ak moom,